Dog is like, "What's happening here?" Hi. Hello, doggy. The dog is like, "What's happening?" Hello guys, assalamu alaikum. Guys, I'm coming from shopping. I got my shoppings here, this back here, then this one. I went for a walk and I went to post stuff at the post office, and then went to supermarket. And I just want to say this quick message in English and Wolof that this year is very hard for a lot of us, okay? But we must keep pushing and keep believing that this year will pass and keep. Sometime in life you have to choke yourself to be positive. This is just what I want to say. I feel like saying this. I don't know why, but I feel like I've not said this for a while now, that sometime in life you just have to choke yourself to be positive, because I don't know how to say it, but you're gonna get to a stage of, you know, in life that you lose hope. People that you have hope in can disappoint you or cannot understand you, or just life doesn't go the way you want sometimes, you know, with people and with things, you know. The only thing you have to do is to choke yourself to be positive. You're still gonna work on things to make things get better, but you have to choke yourself to be positive. Because the reality is, with life, sometimes no one can motivate us. No friend, no partner, no nobody apart from ourselves. Only we have to choke ourselves to look into the positive side of life. Only we have to choke ourselves to believe that it will get better. Because that's the only thing I can tell you guys, guys. That's what I do too. There's so many times in life that I have to choke myself to stay positive. You can't rely on friends or family member or somebody to make you believe that life is gonna get better, because they're going through so many things themselves. They're losing hope in life themselves. So how are they gonna motivate you? It's not when they don't tell you nothing, that's mean they're fine. Some people just cannot tell you, especially when they see that you're going through something. They don't want to worry you by telling you what they're going through themselves. So we just have to be our own hero and just be positive. It's the only way forward, because the reality is life can get better, especially when you hold on there and be positive. So I just want us to be positive. Whatever situation this message found you, my heart is telling me to send this message that we should all be positive, no matter what, because sometimes we can easily think the worst, but majority of the time, it doesn't happen like that. So let's just think positive, believe that it will get better, and it shall get better for all of us. I'm praying for all of you guys, that anyone that this message found you sad or unwell or worried, I'm praying for you. Hang on there. Stay positive. Try to read some books that can motivate you. Try to go for a walk. Try to do some yoga or stretches. Try to drink a lot of water. Try to add more fruit and veg on your diet. Try to think positive. You can do this, guys. Believe me, this helped me a lot. Force yourself to think positive and your mind will get used to it. The positive side of your mind will dominate your mind, that even when you have negative thought, it will just dominate it. It will quickly rescue you. Just sending you guys love. Thank you for watching, and I'm gonna see you guys again soon. Hello guys, asalaamaaleykum. Dama bëgg a wax rek message bi dafa xam lu may wax ne naa wax message bi. Fa mel ni message bi daal dara ma yónni bu ma ñëw wax ko. Suma xol baa ngi may wax ne ma ñëw wax leen lii, ndax gëj naa koo wax. Yéen nii àdduna xam na fu muy toll, fu mu jaar nga forcer sa bopp pour nga gëm ne situation bi nga ne dana wecceeku. Bul xaar xarit wax la ko, bul xaar nit wax la ko. Yéen ni yow yaa koy wax sa bopp, parce que ñi ngay yaakaar pour ñu wax la ko, xëy na nit ñoo ñëw seen xel daju ne dañ la ko war a wax, wala xëy na ñu ngi ñoom seen bopp ñu ngi am jafe-jafe àdduna. So yéen ni yow yaay forcer rek nga gëm Yàlla te xam ne situation bi nga ne nii, su xeboo yaakaaroo dara lu la si war a dindi sax, xamal ne Yàlla mën na la siy dindi. Ngay xalaat noo siy génnee it, bu ko xalaat trop nag.
Ba tax ngay def loo warta def pour génn si, ndax su boobaa bu fekkee nga ciy génn it, nga ciy génnee ci neneen noo xam ne fa lay sonnal. Kon nag xalaatal yoon bu baax woo ciy mën a génnee, te nga jàpp si Yàlla te gëm Yàlla te xam ne situation bi dana passé. Soo gisee ma bëgg a wax lii tey, ren dafa métti torop si ñun ñu bëri, ak jos fàttali suñ bopp ñu gëm Yàlla rek. Te weeru octobre bi wax naa leen ba sonn ne pour weeru ñun ñu fàttaliku yu baax si suñ xaada, pour loolu la, yu baax yeeg yu bon yi yëpp, waaye yu baax yi ñu ci war a jël ngëb ko, loolu laa bëgg ñu fàttaliku te ngëb ko. Gëm Yàlla day suñu xaada la, waxoon naa ko ci yeneen vidéo yi ma defoon pour mbiri octobre bii nii. Kon nag tey dafa mel ni dafa am lu ma yónni. Maa ngi jógee supermarket nii, jógee si post office bi dem supermarket di ñibbi, waaye dafa mel ni fa xam lu ma wax ne naa yónni message bi. Koo xam ne message bi fekk na la yaa ngi saat wala yaa ngi jaaxle si mbiri dara wala yaa ngi just lose hope si àdduna, maa ngi lay wax ne jàppal si Yàlla, àdduna dana baax. Soo gëmee Yàlla te nga jàpp si àdduna rek, loo mënti def lu baax lu ne jàpp si ba mu dëgër rek te nga gëm Yàlla te nga seet noo koy gën a defee ba mu baax, lu baax dina la si fekk. Bul give up. Àdduna yenn yi soo demee ba bëgg a xaddi, fa la lu baax li di ñëwee. Kon nag message bi message bu gàtt la pour wax ne rek bu kenn xaddi, kenn ku nekk na nga gëm Yàlla te jàpp si Yàlla. Ren dana wéy, dana paase incha Allah, bañ toog di ko waxtaanee ñun ñëpp ñu fekkee. Jërë ngeen jëf si vidéo yi ngeen di seetaan, naa leen gis beneen yoon incha Allah. Ok, thank you, bye.